Lay faa bëgg ngeen dégg li muy wax. Nee na jigéen ñi bu nekkee ci kër gi fasu course lañ.
Baay ñooy joxe départ.
Waaye baay ñooy joxe départ yi. Moo tax wolof day wax ne, Ndeysaan, loxo bu baay di joxe doom, ndeyam moo koy nangul.
ñooy tooge yi.
Kon ndey yi na ngeen gën a rafetal. Nee naa bu njëkk baay fay tudde, yaay fay tudde. Acca di ci bëggal mboolem ku nekk ci démbi réew mi, rawatina groupe bi ànd ak ñun. Nga xam ne émission bi balaa jeex, gars yi fañ ko jot tasaare ko. Ana borom TikTok bi ni ka Omar Touré. Gars yi nee na sa liggéey rafet na de. Nee naa ko doomu Saalum fa xam jom. Xaaral ma wax doomu Sénégal rek. Xam ngeen luy jom? Moo tax nga dégg woykat ba na fullaay tukki waaye jomay ñibbisi. Jom mooy koo xam ne am na loo xam ne jomb nga, say waajur dala ci fekk mbaa sa kilifa. Kilifa ak waajur na fa yaatu, du ñu la jur, képp ku moromante ñoom kilifa la ci yow. Moo tax nga dégg nga diw dafa am jom, am na lu muy jomb ba tax du def njombe. Nee naa nit ku ne war ngay def say baay nawle, war ngay def say baay nawle ak say mag ak sa dëkkandoor, ngir loo xam ne mosuñ ko am sa dëkk wala mosuñ ko faa def si safar, mu njëkk a jaar sa tur, ku ne war na ko moytu. Xar si tànk tubéem, góorgóorlu ci mag ñi, nii lañ dëkke woon, dëkkin bu rafet a yiw. Wallahi janj la. Xam nga janj, baykat bi may déglu, Babali Touré, xam na lu may wax. Booy ngëm machine ba jub janj bi, classe Omar Cissé fañ ci laan tappale sa daara ji. Bu dee fa ngay jàng machine nag, Yàlla bu mu nekk njéem gerte. Xam ne fa ngaa ngëm machine bi nag mu mel ni fay téyel. Am na ñoo xam ne xam nañ kattan, xam doole, bu jiwaat pakk bi fa ñuy yëkkati machine bi rek fas yi dem, ñu dem ak moom. Hee, waxambaane, ndeysaan. Te mu ne bu suuf sutante rek janj la. Nga mbir mi jàppalante tànk la. Waajur yi lu ñu naan njëkk a jàppale tànk gannaaw ndey ju baax, turu rafet. Ndeysaan. Tey moom maa waay ndukk maane rek la tey. Ndeysaan. Nee naa ko waajur fa ñaata na ndey ju rafet, tuddee la turu rafet, jàngal la téere bi Yàlla bi. Wallahi loolu mooy dimbale nit. Wolof yi dañuy wax ne doom ku ko yar yaa ko dimbale, waaye boo ko yaru rek yaa ko sonnal. Ndax ndeysaan. Waaw, nee na tey nag waaye ndukk maa ni laa bëgg a gis démbi réew mi, ata génn leen. Te kan la? Moustapha Ndiaye. Ak Salif Faye. Nee naa ko waaye ndukk maa ne fi ngeen mënta nekk génn leen tey. Xam nga démb réew mi fa bëri waaye ndukk maan bëri nañu, rawatina ñu sant Sall. Ndeysaan. Nee naa ko bay dunde, bay dundale. Démbi réew. Acca di ci bëggal sama xarit, mënuma ko see ñàkk a laax moom nag. Sama soppe la, nekk sa Gàmbi, ñu koy wax Mariama Touré, dëkk sa Pasi Ngayen, dafa sëy ak sama xarit bopp Ami Socé Touré. Kooku nag mu ngi kër Serigne Jale, yaay Mamadou Bassir. Ndeysaan. Démbi réew. Xam nga ngoyaan fa nekk loo xam ne wallahi ñu ko laan woy fañ ko mënoon ta xam ko.
Daa tey damaa lal batam bi rek dellu ndukk ma muy Pape Dramé, duwaan bi mag nekkoon sa Kaffrine, ko woy woyu fa neex nag. Ndeysaan, Alaaji Mbuub ak Ami Sof, wallahi moom ñii ak rip ak sabax ne ko gox la si gox yi Saalum. Saalum fa bëri xeeti wax faana faana yeeg añoo añoo yi. Ndeysaan, waaye nag buñ waxee rek ku nekk xam sa bopp. Ndeysaan. Ndeysaan, ana borom ñiilin, ana borom ñiilin? Wax mooy Ibrahima Mbengue, borom Sénégal bi, maçon bu mag bi, entrepreneur bu mag bi. Kooku mooy Bayu Aas. Ndeysaan,